Promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal, li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu Dame Junior. Laa ilaaha illallaah, xorom nan ma Badou, xorom nan ma. Dame Junior départ na Kër Massar, ñëw fi nga xamante ni mbokk yi mooy Géejawaay, fi nga xamante ni fi lay départ. Xale yi nee na ñoom sël ngeen koy am seen bu mag bi nga xamante ni mbokk yi mooy Bawal TV. Indi la xaate bi nga noonu Badou moda bi. L'adversaire de Nandi Fall. Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngi koy wayal ndeysaan, gaa yaa nga noonu. Dama ngi noonu Badou. Dama ngi noonu. Ma nga noonu di dugg kër ga. Laa ilaha illallah. Badou, Moda baa nga noonu. Ina la xaatee ba ñëw na jóge Kër Massar. Ndeysaan. Fii nii mu dugg nii. Wala ree ko fii nii. Xale yaa ngi koy wayal. Oh, Dame Junior ma nga noonu. Xoolal ma loolu. Laa ilaha illallah. Waaye lii lan la? Nga ne lan yow? Xale yaa nga noonu, nee nañ Dame kese. Ah, xale yaa ngay ñaan de. Mbooloo bi bari na. La ilaha illallah. Mambala. Gaay leket la ñu yor. Leket ak lamb yàgg na Badou.
Am na lu mu am si biir de naan
Am na lu mu am ci biir.
Day def ay quelques kii rek. Am nu mu defee am soo gën dem.
Soo ko gën dem. La ilaha illallah, mbokk yi mi ngi noonu. Xoolal xale la ñuy wax.
Badou mi ngi noonu. Badou mbooloo mi. Xoolal li yow. Amul saaga boy.
Mara da koy jël barki Seydina.
Daama ngi génn. Daama ngi génn. Laa ilaaha illallah. Bootaat nan ko. Dame Junior ngay départ mu ñëw. Mbaa damul. Ndeysaan. Ay waay waay waay, sama cameraman bu bañ ba lan laal. Badou mbaa damul. Oh, gaañ nan ko. Badou mbaa bañ bi waddul. Jobbee ko laaj sëñ Fallou amul seen fay. Ay Badou. Bañ ba damm na. Ma nga noonu. Ndeysaan ndeysaan. Nee naa leen tey Géejawaay foofu sànni mbatt mu takk. Ndax xale bi nga xamante ni mbokk yi mooy Dame Junior. Oh. Mais Dame fii mu jaar fan la? Jógee Kër Massar.
Dëmm yee ñëw, dëmm yi.
Fii mooy ba bu leen saaga de. Bu leen saaga de. Ah. Waa taxaw leen eh. Waa taxaw leen eh. Mu ngi noonu. Dame Junior départ na waaye gaa yi ngay toji galas. Nee naa la lamb lépp tegtal la. Lamb lépp tegtal la. Xale duñ bàyyi benn détail. Wop pop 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 pop. Xale duñ bàyyi benn détail. Mu ngi noonu.
Benn lëg du rëcc tey.
Benn lan?
Tey benn lëg du rëcc.
Kan mooy lëggum?
Léegi xam nañ seen bopp.
Kan ak kan?
Ki dina rëcc lu mu jëlee avance.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Géejawaay tey seen yaram daatu eh. Loo xew? Loo ci Dame Junior lu ngeen di ragal?
Ñun kay ragaluñu.
Ay tapet ngeen kay. Mu ngi noonu. Dame Junior départ na. Ndeysaan. Nee naa la lamb lépp tegtal la. Saret yaa nga noonu topp ko. Waa Géejawaay topp ko. Nee naa la xale bi Géejawaay ko bëgg.